Waxtaan rek la.
Mais affaire Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, coow li mu juróon, du ma la ko wax, xam naa du nekk du ñàkk def nga si ay jàngat, donc duñ si ñëwaat. Mais ci li war a ñëw muy le 16, est-ce que jàpp nga wala njort nga ne li amoon dina amaat?
Mooy li amoon comme
Maanaam jël bi ñu ko jëloon yóbbu ko, yenn xale yi ñu arrêté leen ak yooyu.
Non, je pense que li xewoon keroog dina marqué, dafay marqué benn tournant ci réew mi, parce que nag Sonko moo fi woote woon gatsa gatsa. Ba mu ne wootee gatsa gatsa, xam nga déggoo kii force de l'ordre yi, FDS tontu, xam nga mënuñu tontu ñoom, waaye dañoo jëf. Xam nga ne gatsa gatsa nga toog ci biir oto. Yow yaa tax Ousseyn yaa ngi may indi, xam nga gatsa gatsa moom da nga taxaw ne wii gatsa gatsa gatsa, loolu xam nga c'est facile. Ñee ne pat toog def pat ak organisé. Mais bés ba ñun la coppet ñëw. Leen nag laa déploré mooy rajaxe oto ba. Toj vitre moom d'accord ma ci. Waaye ñëw na ko coppet. Kii am na ko doon ne coppet.
Ci pay.
Ne ko ci pëy mu saxaar xeeñ lu neex. Moom dañ ko ne coppet. Ne ko pëy ci seen oto. Saxaar loo ko ci biir këram. Mu toog ne pat. Foofu jox nañ ko leçon bu am solo. Mooy.
Est-ce que bafoué wuñu ay liberté?
Waaw, déggoo ma wax, moom laa la wax, dama la ne li ma si ñaawlu man mooy toj vitre ba. Loolu dama jàpp ne nécessaire woon. Mais nag fi réew mi toll nii ak nappaate gi, ambiance bi fi nekk nii, ndax léegi Sénégal jungle la, Far West la. Fii Far West moo fi nekk. Ñee di nappaate toog fee, ku ne ah boo ne mu sell mi kanam gi dafa bëri picc, ndax temps kanam gi dafa bëri picc.
Moom.
Waaw, mu sell mi kanam daa bëri.
Kon kay yaa ngi koy bàyyi xel, yaa ngi koy suivre.
Mais pourquoi dama ko suivre? Mais mu sell mi tu es obligé nga suivre ko. Waxuma sax man li ma nekk journaliste, mais mu sell mi moo ñu imposé boo xëyee suba mu sell mi, boo ngoonee bu ngoonee mu sell mi. Mu sell mi fi ñu toll moo gën a fees ceebu jën bi ñuy lekk ñun, mu sell mi gën a fees. Foo tourné mu sell mi, donc tu es obligé nga wax ci. Tu es obligé. Léegi nag mu sell mi nag ak ses solitudes, mi ngi bëri ay picc, kanam ngaa ngi fees, xaw ma picc stress la, xaw ma nu mu demee, mais dans tous les cas boo xëyee suba ne mu sell mi kanam gi bëri na ay bouton, saagakat yi nekk fee ci biti liveal la, ñi nekk fii ci réew mi tiktokal la, dégg nga, commentaire la, saaga la, xas la. Léegi nag yëfu nappaate yooyu nag, ñun dañoo war a am ñoo xam ne ñoo toog ne arbitre. Xam nga match dafa war a am arbitre. Arbitre mooy FDS yi, ndax fii ku fiy jaay bandi, di jaay peegar, di jaay mafit, yow xeer nga yor, ñee ay ndox mu tàng la, ay dragon, ay affaire, ay bagage bagage lañu yor. Prouvé nañ ko keroog. Mooy dafa toog naan di yuuxu gatsa gatsa, ñu ne ko coppet ci biir otoom, te bañ nga naan coppet, gisoo kenn ku ñëw forcé xëcc ko nag budd, déedéet. Moom moo si boppam buddeekul de, moom dafa ne toog kel congelé ay cëram, yaru, def sage, dugg. Gisoo ko mu fipp de. Fippuwul. Est-ce que gisoo
Ah mais gasa gasa mënoon na am bu doon dañ koy yóbbu peut-être dem garde à vue yooyu.
Yomb na non.
Mais këram kay gasa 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 bi dafay yem.
Xool Ouzin, gasa gasa lu yomb wax la. Toog fii, xam ne yow yor nga ay goos yu lay xeexal, nga toog ne gatsa gatsa léegi, gatsa gatsa léegi moo tàggu nangam nangam. Waaw, waaye gatsa gatsa nii fight live and direct, nga jàkkaarloog ñee ay xale yu féroce. Xam nga moom féroce du ma rek moo ko yor de, xale yaa ngi ne féroce, xale yu policiers yu bees yi.
Lëndëm këris.
Yow ñii.
Doo leen xool
Mais yow xale yow mi, mais xale yu doy waar, xale yu ay xale yu gar. Keroog dégg naa ñu naan dañu woor ñi musoon rajo ñëpp dem leen ci armée ba, mais moo woote gatsa gatsa. Léegi ñee tam ne ko attends, léegi ñun ñii foog ñu am ñu ñu sécuriser. Donc ñu ne ko coppet.
Mais est-ce que loolu, est-ce que mënuñu woon, parce que xam moom dafa dugg, dafa ñëw jub tunnel yi, ñu ne ko si tunnel yi ngay jaar, mënu ci kaw lay jaar, dama tax ñu ko bëgg ko xàllal yoon. Est-ce que loolu yëpp tamit bu ñu ko bëggee defaat la c'est est-ce que du indi ay fippo yooyu?
Man daal jàpp naa ne keroog la xew, xam nga jaaral fii jaaral fële. Li gënoon simple mooy ñun comprendre nañu ne ngay def politique, bëgg nga def bruit, wane sa doole, wëndeelu nangam loolu, surtout que moom sax moom la veille dafa woote woon ne na ngeen ma gunge. Waaw, dem nañu gunge ko nangam fu réew mu toll, xam nga lépp waxin la.
Dama gunge maak nangam karang karang gunge boo xam ne wuy toppaale si gunge waale la lu ñu romb yàqaale nga yàqaale yëfu jàmbur yooyu yëpp. Dañu nekk si république. Donc mo jaaral fii bur jaar fële moom bu wàccoon pare dem comme def comme na mu daan def wuy ji xam nga dara di xew. Ndax tamit foog chaque fois bu ñu Ouzin bu ñu fàttee 14 morts yi am xam ne ñu fàtte sax, fàtte nañu sax seen tur. Ñi yàq seen bagage. Loolu pour lan la? Gratuitement pour lan? Ndax fii yëfu politique yàgg na fi am. Ku ne am nga droit ànd ko la neex. Mais kenn amul droit nag xañ sañ-sañ bi nga am yow bi nga jox sa bopp. Mais bu ko jéem a xañ keneen, parce que boo ko jéem a xañ keneen ñu fippu. Ndax gis nga fii bakkan bii, Omaro mooy borom bakkan yu bari yi. Waaye ëpp fi kenn bakkan de. Te am nañ ñoo xam ne dañ naan seen bakkan bi ñu mel na man mii ñun ci na dem ci dëgg ndax foog mu dem. Day dem ci nii wala dem ci Waaw, mais moom ay xaleem la xam, mais bu mu xam ñeneen ñi tamit.
Mais xale yi dañoo pare pour loolu nag.
Te mooy rek li ko Papa Mamadou Lamine waxoon keroog, porte-parole des Layènes. Nee na ko fii Sénégal ñun duñu suñu dëkkandoo yi daa bañ a tudd tur di tooñ. Sénégal fii xale yi dañu xam tamit luy valeur urne, carte. Président bu ñu mës a am carte moo la fi fal. Lu lay folli carte la. Kon aajowul yàq yëfi jaambur, xeex, nappaate. Nappaate gi ñu nekkee, nappaate ambiant bi, terrorisme intellectuel bii ñu fi nekkee, mooy ku àndul mu sell mi baaxoo. Mu sell mi dong moo baax, mu sell mi il est parfait. Keneen ku dul mu sell mi parfait woo. Loolu moo fi war a jeex.
Mais Mame Mbaye Niang mi ni moom mi ni moom affaire bi même bu ko Macky Sall ñaanoon sax du bàyyi. Ñenn ñi dégg ni dañ état bi dafa bëgg a jafandu daal ci affaire bi daal.
Waaw, xam nga man li ma jàpp mooy ñoom dañuy politique. Sonko day politique, état bi de Macky Sall ak ñi mu àndal dañuy politique. Moom Sonko, xam nga ban Sonko, xam nga kuy noonam boppam làmmiñam. Sonko moo war a moytu wax ak régler ay cëram. Sonko ibaadu gi muy woote dafa waroon doon ibaadu. Gis nga bu teguloon tànkam Sweet Beauté gee, chaque jour ma wax ko. Sweet Beauté moom xam naa ak yu mel noonu xeet yooyu moom Sonko doot fa teg tànk moom. Sonko moom xam naa fu mu rombati fu ñu bind maa du sax àggale ci sage ba day gëmm takk noir fumé tourné dootu fa jaarati. Salon de massage Moom non, day tàllal ba day romb càq njaay moom.
Day tàllal.
Sonko dootu Sonko ak képp ku mu àndal ak na képp ku bëgg a doon dara ci réew mi. Salon de massage moom man c'est important nag. Yéen Ouzin da ngeen dem def reportage salon de massage xool ba xam est-ce que depuis affaire Sonko seen chiffre d'affaires yéeg na wala wàcc na.
Waay waay.
Nit ñi bëri duñu fa de. Sonko pikir na ñu bari. Wëyu yu ndaw yi fi nekkoon nag, peegar yu ndaw yeeg petit bande yeeg paa yu xobedaas yeeg nga xam ne dañuy raasaatu guddi di raasaatu bëccëg. Salon de massage moom seen chiffre d'affaires moom wàcc na. Moom foofu moom dootuñu lekkati weccitu kenn. Loolu moom dafa leer. Ba boobu benn la. Ñaareel bi mooy Ouzin, wax naa la léegi te man sama jëmm ju xeebu ji, ba ma xamee ni fii laa bëgg a toll, fii laa bëgg a àgg, jékki-jékki am benn tur. Man xam nga doo ma seen fenn, boo ñëwul fii xam nga doo ma gis. Su ma génn ci mbedd mi kenn du ma xàmmee. Sëga man mu tekkiwul dara mii maa sàcc sama bopp, waxuma laa yow nga bëgg dara ak jiite mbooloo. Sonko tey day politique moo mayee boppam. Boo mayee sa bopp nag sa noon Exploité ko moom.
exploité.
Ba mu sàqame fi ñu toll xam nga talatu déballage, mais Sonko lu mu ñu xewaloon chaque jour mu live fi ba pare. Sonko dafa ñeme dàgga sante. Sonko fi ñu toll nii li ñu koy waxal nii xam naa su ma jéppil woon sax nga gis bu soo mu live
Est-ce que bërëgal la?
Non, man moom non, man sama doom bàjjan la. Sonko sama doom, Sonko lu ma neex laa ko ne sama doom bàjjan la. Xam naa ni jéppi waale ma daf ma jéppi waale bërgalaale ma. Mais sinon ko di nga gis ne dina ma laay fal. Ndax Sonko boo ko wax boo ko attaqué midi 5 mu laay fal la. Bu live toog dégg nga am 100 000 vues moom loolu doy na ko. Xanaa bari ñu capturé ko doon na ko prési pros toj nga fi 100 000 fii nangam. Moom xam nga xale la nag, yëpp xale lay demee. Donc loolu moo tax mooy li ma la wax ne la bu mayewul su mayewul woon boppam lii du xew, du xew. Talatul ay déballage moom ba mu jekkoo ñii nguur gi. Sonko chaque jour mu dafa daan génn conférence de presse, sàcc nañu lii, def nañu lii, def naa fi ñu am talatu ko. Mi ngi tal boppam la tal ndax may saraxe na boppam.
Ba ñee la ngaamu ci. Bu toogul woon fii tey micro bi di tontonteeg Mame Mbaye Niang, kon dina fa def accident de langage ba lëkk ci dal dal ko ci. Xam nga yëfu Adji Sarr sax boobu benn affaire la. Bii moo toog Sénégal yëpp di ko dégg. Mu wax nee na bëggul woon wax léeg-léeg la bëggoon a wax. Bëggul woon wax léeg-léeg la waroon a wax. Waaye loolu yëpp bu fekkoon sàcc na boppam, def pat ak organisé, di jëlale, di jëlale, di tànkamlu, moytu dàggasanteeg teesanteeg, ñeme live, ñeme conférence de presse ak wax dàggasante. Kon ñu lu ko dal du ko dal. Kon politique la moo mayee boppam ñee jël.
Mais ñu gis Idi bi ànd ak Macky Sall daal.